Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci sunu bind bi jëm ci koor, ba tolloon ci fa man shahida minkum shahra falyasum. Ku fi weer wi fekk bu taxawee nang ko woor, falyasum hu. Waxin wii moo tax lenn ci boroom xam-xam yi jàpp ne jenn yéene doy na ci koor gi. Waaw, waxin wii moo tax lenn ci boroom xam-xam yi jàpp ne jenn yéene doy na ci koor gi. Fa man shahida minkum ash-shahra, muy benn affaire, falyasumhu. Waaw, ñenn ñi wax ne déedéet, bés bu nekk yéeneem. Loolu moo indi werante wi, waaye yépp am solo ndeysaan, yépp am solo. Bu ko defee falyasumhu, na woor. Ñu bëggoon jullit bi jàng koor, ko defee jàngaale luy yàq koor, waaw, luy waral kafaara, luy waral fay koor, lan lañ sib ci koor, yan ñooy teggini koor. Yooyu yépp bëggoon nañu ñu jàng ko. Télé yeeg rajo nag ñu ngi ci def macha allah ay bind yu am solo, mooy jàngale koor ak yu ne demee. Soo jëlee lu mel ni teggini koor, bëgg nañu nit ki am teggin ci koor gi. Ñaari façon teggin. Façon benn bi mooy defin wi, benn bi mooy ormal koor gi, ormal jullit yi. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis ci pénc bi lu ëpp nag, mooy orma ji ñu war a jox koor jox ko jullit yi, ñu xotti orma ji. Sketch yi lépp daa war na ñëw di jàngale koor ak jikko yu rafet. Koo xam ne ki mën ngaa jouer, pourquoi mënoo def scénario boo xam ne bii day jàngale partage? Lu tax duñ ko def scénario bu jàngale partage? Ñu baax ñi li ñuy def ci koor gi, lu tax duñu def scénario yu mel noonu, sketch yu nit ñi seetaan ko, mu yokk ci seen leeru koor? Ah, lu tax duñ def scénario bu jëm ci àqi dëkkandoo, àqi dëkkandoo? Lu tax duñ def scénario yu jëm ci àqi ñaari way dencante? Waaw, lu tax duñ def scénario bu jëm ci sëriñ ak taalibe? Yooyu yépp nekk fi. Nga gis koo xam ne kii day wane ne ci digg bëccëg weeru koor la nekk, ba pare nga séen ko muy naan. Lan la bëgg jàngal xale yi? Lan la bëgg jàngal xale yi? Mbokk yi, day mu jàgg, da ngay far zappe yépp ndax moo lay may jàmm. Métti na lool, métti na lool, tabarkàlla. Sunu mag jële ca RFM barki démb tuuti, kon nga ne jooye ko dese. Wax na dëgg, wax na dëgg, yenn yi ëpp na, yenn yi ëpp na. Te it jar naa wax nag, Jar naa jëf itam, ndax yenn yi nag ëpp na. Koor ci boppam daa ami teggin, ñu war ko jox ay teggin. Benn yahud daa ne ca dëkk ba, doom ji jënd gerte caaf rek boxam sex mu toj nopp ba. Mu ne ko papa lu ma def? Mu ne ko dangaa xotti ormay koor gi te jullit yaa ngi nii. Allahu akbar. Waaw, loolu ab yahud a ko def, la ko ca yàlla defal moo mu defal ko ko ca. Sens contraire bi mooy koo fi gis muy xotti ormay koor gi, ah baax na, kii de dafa ormal koor gi ba tax mu pecc mbéj doomam joo xam ne dafa jënd gerte caaf ci bëccëgu weeru koor ci biir jullit yi, boxam sex, papa ja toj nopp bi, te yahud lañ ñoom ñaar. Papa lu ma def? Mu ne ko dangaa xotti ormay koor gi, waaw, ci bëccëg te jullit yaa ngi ni wër la. Boo bëggee lekk sa gerte caaf lu la tee mën a dugg ci biir kër gi lekk ko. Bind boobu day war naa yaatu lool ba agsi suñ penc mii nga xam ne sketch yooyu day bu dee 35 ñett nga ci xaw a mën a seetaan. Waaw, te nag kii def sketch boobu, ki koy sponsorisé, waaw, ki koy seetaan, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga cër ca yëf ya. Wala si tawalla kibrahu nag door a ñëw, door a ñëw. Mbokk yi, ku woor ba ngoon, ki nga xam ne mooy def sketch théâtre yu ndaw ndawaan yu lañ koy tudde, waaye waaye li fi ne ci pénc mi te mën a defar ak bari, ak bari. Ku mënta bind scénario nga dem ci gaa yi ñu bindal la, ñoom Omar Gassama ak ñi mel ni ñoom. Waaw, ñu mel ni ñoom. Waaye yenn yi ëpp na de. Ala kulli xaar, koor daa am ay teggin, loolu ci la bokk. Nañ sàmmoon teg teggin koor gi te bàyyi yenn yi nag. Yéen ñi jël seen xaalis di ci dugal it, ku dem yowmal xiyaam bala ngaa seqib jéego sunu borom dana laaj foo jële woon sa alal ji. Boo noppee da nga ko wax foo ko dugal. Waaw, foo ko dugal, ndax da nga ko dugaloon ci sketch yu xajamal koor way woor yi. Bu fekkee foo nga ko dugal da nga ko layoo. Te bés a ngi ñëw nag sunu borom jaxase yi ngay def, ndax képp kuy def économie te jàpp ne noo ko defee baax na, xamuloo li xew. Waaye loolu nag lu ci waaye wax mu doy, waaye yéeme na de, yéeme na de. Waaw, yéeme na de. Nan yokk teggin koor gi, yokk teggin diine ji, yokk teggin ñi nga xam ne ñoo ànd ci penc mi, ñu yokk teggin ñépp te yëg ne ab jullit kenn warta foye diineem ci penc mi. Loolu budul jullit sax, diine ci boppam la nit war di war, la nit warut di foye. Koor nag ba tey daa am lu ñu tuddee teggin, tegginu defin. Bokk na ca teggin yooya xëdd. Xëdd, xëdd lu jara bàyyi xel la, te it bañ ko woyefal. Man mënuma xëdd, waaw, su ma yeewoo du ma mën a nelawaat. Ah kay, xëdd na nga jóg, même soo doon naan ndox jógal def ko, boo doon sex benn tàndarma jógal def ko. Te nag nga def nga entraîné ci mën a xëdd nag. Waaw, entraîné wu mën a xëdd. Lu tax? Parce que ndigal la ki yàlla yónni woon, moo digal ñiy woor ñépp, daf ne tasaxaru, xëdd leen. Waaw, benn bande annonce la bu war a daw ci rajo yëpp ak télé yi. Waaw, tasaxaru, xëdd leen. Waaw, tabarkalla. Boo ko joxoon Xaadim Sàmb day wax déglu leen jàmm la, ñëpp ne celaw, mu ne tasaxaru, xëdd leen. Wala mu ne déglu leen jàmm la, ñu waaw, mu ne yonent bi nee na tasaxaru, xëdd leen. Xam na imaam Ablaye Ndaw ma nga bégg a bégg tabarkalla, ndax moom il xëdd. Waaw, imaam Ablaye Ndaw moom il xëdd. Waaw, dégg naa bu waxtu wi jege kër ga kenn du fa mën a nekk.
Waaye yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw mbokk yi, gis nga bu yonent bi amoon ci xëdd leen rek mu doy sëkk. Waaw, fi mu nekk conseil des ministres bu ministre yi toogee ak président, yal na ko Yàlla yokk wér, bu ne woon ngóor soo suñu wax Mbàkke Sylla de jar naa jàppale, waxul benn ministre jàppale ko de, daf na rek ngóor soo suñu wax Mbàkke Sylla de jar naa jàppale. Kon sëñ Mbàkke tey ko doy la affaire de, maa la ko wax. Waaw, wala mu nekk ca télé ba daal ni ngóor soo suñu wax sëñ Mbàkke Sylla jar naa jàppale. Gis nga ndigal loolu bu toy day toog ci ministre yi rek wax ko, waxul kenn nag dimbali ko, waaye bu kàddu googu jiboon rek tabarkàlla. Te kàddu googu bu jiboon ci xalifa jëm ci nit, wala mu jëm ab sëriñ jëm ci nit. Tey sëñ Moustapha Sy al murshid allasi yurshidul mustarshidiina wal mustarshidaati su yëkkati woon kàddu daal ne ngóor soo suñuy wax Mor Xujja, waaw, jar naa jàppale. Kon nag mustarshidoon yi daal mbokk yi, lan laa bëgg misaal foofu mooy alayhi salaatu salaam daf ne xëdd leen rek yem ca. Bu ci yemoon rek ñun ñëpp war na, buñ mënta xëdd ñu jàng ko, buñ mënta xëdd ñu jàng ko. Ku fi jege ndànd nga dem ci imaam Ablaye Ndaw mu jàngal la nu ñuy xëddee, mu jàngal la nu ñuy xëddee. Defe naa boo fa defee une semaine, boo fa defee une semaine kaar kaar da nga mën a xëdd. Waaw, xëdd leen, xëdd sunna la, yonent bi moo ko digle, nañ ci góorgóorlu. Mu ne même boo doon jóg naan ndox sax def ko, ndax defe ko ndigalam yi. Waaw, waaye nag mu teg ca fa inna fi sahuuri baraka, loolu jar naa xëdd di. Mu ne xëdd daa am barke, loolu rek jar naa xëdd. Xëdd leen, ñu ne waaw, mu ne xëdd daa am barke, ndax xëdd daa am barke. Barke boobu nag mbokk yi ëpp naa xeeb, ëpp naa tëwil, ëpp naa jéem a firi. Xëddal rek, waaw, bu barke bi ñëwee nga xam ne lii mooy lam doon wax. Kon nag xëdd ngoog ci teggi ni koor la bokk. Alayhi salaatu salaam nee na sunu koor gi li ko wóotalee koor yi ñu dul ñun xëdd. Ah bon, mu ne sunu koor gi li ko wutalee koor yi ñu dul ñun xëdd. Ah, dañuy xëdd. Mu ne kon na xëdd leen, xëdd am na barke. Beneen bi ci teggi ne koor ginnaaw xëdd mooy teel a dog. Teel a dog, teel a dog mooy météo bu ne jant bi dana so 19h21 la ca tege bu doon genn wàll minute rek dog jot na, wala sax boo ci tegutoon dara it jot na. Teel a dog dafa bokk ci sunnay koor, yéex a xëdd dafa bokk ci sunnay koor. Bu ci nekk nag fexeel ba bi dapt xam fi ñu koy bàyyee bi dapt. Bu ñu toogoon incha allah waxtaane waxtuy julli yi ci jàkk yi, waxtaane kumte yeeg tabaski yi, ba tëral ca dara, ba tëral ca dara. Yooyu ñu ca tëral, buñ ko tëraloon danañu jox jàkk yépp heure boo xam ne ku dégg salaatu mën a bàyyi xëdd. Waaye buñ ko defut, léeg-léeg nga gis koo xam ne diggante fi muy salaatu ak fi muy bàyyee, diggante boobu la Sëriñ Mbàkke Buso jàngale woon, te sunub sëriñ Sëñ Fall bu Abdu Sëñ Abdul Xaadir di ko jàngale, mooy fi ngay bàyyi xëdd ak fi jant bi fenke dafa am diir bu fara dox, wala fi ñuy salaatoo ak fi jant bi di fenke. Waaw, tabarakallah, buñ ci dajale woon boroom xam-xam yi, ñoom professeur Rawaxaan, ñoom Xaadimu Rasuul Géey, ñoom Sëriñ Mbàkke Ahmed Dem, ñoom Xaaji Abdul Aziz Touré ca Faas Touré ak ñu mel ni ñoom, loolu dafa doon loo xam ne penc mi daf koy waxtaane, jàkk yépp bokk ko. Waaw, Association yépp bokk ko. Waaw, ko defee daañ xam heure xëdd, heure bi ñu bàyyi xëdd ak heure dog, waaye séentum weer wi it ñol-ñol ji ci am wàññeeku. Waaw, loolu ci teggin yi la bokk. Bokk na ci teggini koor jàng alxuraan, jàng alxuraan. Mbokk yi, liifantu leen, ijjantu leen. Waaw, maître Wade yàlla na ko yàlla yokk wér. Sëriñ Cheikh nee na da doon waxtaan ak moom waxtaan wu am solo. Mu ne ko sëñ Cheikh, mu ne ko buñ demoon aljanna yonent bi làkk ma arab. Ndeysaan, xoolal boobu xalaat rek, ndeysaan, yàlla na ko yàlla yokk wér. Suñu demoon yowmal xiyaam nu dugg aljanna yonent bi làkk ma arab, nan lay def? Seet, lan laa bëgg wax foofu mooy yow ki dugg bàmmeelam, ñaari malaaka dañ koy fekk ci biir bàmmeelam, laaj ko ñeenti laaj. Benn laaj baa ngi jëm ci alxuraan. Quatre questions. Benn question bi dafa concerner alxuraan. Képp ko wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, boo duggee xabru question yooyu dana la dikkal. Daañu la laaj quatre questions, waaye question yi daf ci am question boo xam ne dafa concerner alxuraan. Malaaka mi ne la man rabbuka, nga tontu, man nabiyuka, nga tontu, waaye maa kitaabuka. Boo ne alxuraan, ah léegi rek question yi ñëw nag alxuraan, parce que bu ñuy defal xale yi ay dictée ki kalmañangaan yooyu, wala ñuy def opération ci wàllu calcul, professeur Arfan wala inspecteur Arfan, gone gi mën naa xam ne Mor Xujja daa dem marché yóbbu 40 dërëm, jënd daqaar 2 dërëm, jënd dogu yéet 3 dërëm, jënd crème glace 5 dërëm. Ñaata dërëm la jaay, ñaata dërëm la dese. Xam nga loolu dañuy bëgg xale bi jaar bind loolu ba noppi, bind lim jaay ba noppi, moye ko ca door indi résultat. Ñetti tableau la koy def. Waaw, moo tax bu ñu nee nit ki ban téere doon sa téere, mu ne alxuraan rek du doy, nan ko alxuraan fan la wàccoon? Mu ne ca Makka. Ca ban barab? Ca ban barab? Jabalu nuur, jabalu nuur, ñu gënoon ko xam bu njëkk ci xaaru Xira. Waaw, yan laayaa fa wàccoon? Iqra bismi rabbika lasi xalaq. Waaw, kan moo ko fa indi? Jibril. Waaw, ba fa yonent ba jógee fu mu jëm? Këram. Ba mu àggee lu mu doon wax? Zammiluni. Moom fekk na fa soxnaam. Waaw, gis nga question yooyu. Jàngaleen alxuraan, jàngaleen alxuraan. Xaw ma sax nañ jàng alxuraan laa bëgg wax, ma naan jàngaleen mel ni man maa ngi jàng. Nañ jàng alxuraan. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alxiyaama shafi'an li ashaabi. Yonent bi ne dee leen jàng alxuraan, bu yawmal xiyaamee alxuraan rammu leen. Nun laa koy jàngale gone yi ca waxtaanu gone wala hadiisu gone wala pirim gone ca daara ja lundi ndeysaan après tisbaar. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawmal xiyaama shafi'an li ashaabi. Dee leen jàng alxuraan, bu yawmal xiyaamee alxuraan rammu leen. Alxuraan day teral nit fii, teral ko fële, te ku gis teraanga yi fii xam ne fële gën a neex. Maa la ko wax, maa la ko wax. Waaw, yal na yàlla yokkal barke ndaw ko ndaw bu tudd as ndaw. Waaw, yal na yàlla yokkal ko barke. Li may wax nii xam na ko. Waaw, mbokk mu tudd daam loo, li may wax nii xam na ko.
Aliou Lo ma la ca lobb ba li may wax xam na ko. Waaw, Serigne Seck ba Baye Mahmadan li may wax nii xam na ko, bu sa C3S li may wax nii, Ablaye Dia mii def concours xam na li may wax. Ñeneen ñeeg ñeneen ñeeg ñeneen ñi fees dell penc mi xam ne li may wax. Wa innahu la dhikrun laka. Koo xam ne ki ne dañoo um koor te ferul ijji, na jéem a jàng ba bi bu ta ti tu, bu ko mënee ba mën a jël téere, mu daal di jël téere. Ndeysaan mère Balde day jël na téere, mu nga fële ca kër Mbay Fall. Mère Balde jël na téere léegi de, allahu akbar. Mi ngi ci daara ji ndeysaan. Keroog ba mu ñëwee ak jooyam ne daa bëgg a jàng, ñu jëndal ko téere at-tilaawatul arabiya, mu nekk ca di ba bi bu léegi mais ndeysaan ba noppi sax man mère Balde jërëjëf. En tout cas jël na téere. Def leen ni moom, def leen ni moom. Ay quelques jours rek ngay am, wala un mois wala deux, daal di mën a jël téere. Te jullit bu toog ci barab ñuy séddale jukki jëloo, waaw, lu xew, lu xew? Waaw, kaaw Amadou Diawit jël na téere. Waaw, ma nga nekkoon fële ndeysaan ci RTS, misal mi ndii ma moom it jël na téere, yàgg na ndeysaan. Kon bokk na ci teggi ni koor jàng alquran. Waaw, bu guddee nga naafila di saraxee ka def ya baax na de. Borom bi ne santaane naa koor, daal ceyte nag waman kaana maridan, ci ko waxoon na fa man kaana minkum marida, fii nag mu wax ne waman kaana maridan, koo xam ne koor gi daa ñëw fekk nga feebar, koor gi daa ñëw nga am jabet wala nga am ulcère wala xeeti feebar yi nga xam ne nanguwuñu xiif, bu boroom xiifee mën naa loru. Wala maridan dafa feebar feebaru jigéen, c'est-à-dire dafa ëmb. Maridan wala dafa feebar feebaru jigéen mooy daa gis ay réglam. Waaw, xeeti feebar yooyu yépp ku mu dal, borom bi xam na leen, docteur yi ñoom it xam nañu ku feebar ak ndax feebar bi nangu na woor wala nanguwu ko. Fan kaana minkum maridan. Kon yi ma doon lim nii lenn la ci xeeti feebar yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak mu mën a woor. Waaw, day dox diggante nit ki ak mu mën a woor. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala mi santaane koor gi di lim ay gaa yoo xam ne tabaarkàlla daf leen di lebal koor gi. Wa man kaana minkum maridan aw ala safar, wala mu ne cib tukki. Ne cib tukki nag, Ibrahima Njaay mële nga xam ne ma nga ca géedi, nga xam ne léegi tey mu yàgg ca dëkk ba 5 at 10 at, bu waxee ne damaa ne cib tukki, lislaam da ko wax déet. Ki ne cib tukki mooy su ma fi jóge woon dem fa war faa def waxtaan, waxtaanu dimanche, ma dem fa samedi def waxtaan wi dimanche, ñibbi si lundi, lislaam may na ma ma bañ a woor wàññi samay julli. Lislaam may na ma bañ a woor wàññi samay julli. Waaye Cheikh Bekkaay Seen ma la nga xam ne ma nga fa tabaarkàlla, kooku duñ ko maye noonu. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañu ak suñu koor yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, noo ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. 88 628 98 98. Laaj yi nga xam ne mënuñu koo laaj ci kaw wala xataay ba tax mënuñu ko faa laaj, ñu laajante ko foofu 8 heures 10 heures. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi nag ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Kon ndokkeel ci woote bi muy woote di wax ñëpp tabarkàlla ñu dégg ko. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Ngeen àndaloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.